Combat continue rek, ñun Ousmane Sonko gën ñoo gore, nga xam ne waa Sonko gën a bëgg foofu.
Bande annonce Kooru Faxiir moo leen di may seen émission Daaray Mag Ñi. Képp koo xam ne bëgg nga seetaan bi la série, mën ngaa woote ci suñuy numéro téléphone service commercial bu Nour Production.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo chaîne bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique. Comme ni nga ko daan faral di amalee rek si émission bi nga xamante ni moom moo di émission Daaray Mag Ñi, saa su nekk ñi si ànd ak Cheikh Ibrahima Ba, ñi gën ko miinee si Cheikh Taysiir Ba. Daan nañu amal chaque altine waxtaan yu am solo lool. Daanaka nag gëj nañ ko def ndax ay yitte ak jamono, di si tuub bu baax a baax. Waaye Cheikh Ibrahima, balaa ñuy commencé émission bi rek, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek ñu ngi lay seetaan fii si Mahmoud TV, incha allah ñu mën a jublu si yile question.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di jiital nuyu Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu borom yàgg ko fi lool ànd wér, di nuyu Sëriñ Cheikhouna Bousso mu Sëriñ Abdourahmane Bousso mu Sëriñ Massamba Kanni, di nuyu suñu mbokk yi julli yëpp rek, di nuyu suñu waa kër, di nuyu waa axu tey si ñëpp. Bismillah.
Macha allah, Cheikh bi, mu mel ne ñu ngi jublu weer wu sell ñi koy wax weeru Ramadan. Sénégal nag dañoo baaxoo bu weer bi di jublu si sàkk yi commencé di jóg. Ah, diw ne ah man de Mali ne gis nañ weer bi, xaaral ñu woor. Ñii ne Sénégal gisaguñ ko, man ne damay xaar samay kilifa. Maanaam coow na biir ñii naan ñu woor tey ñoo am koor, ñu wooru tey ñu ñii suba lañu war a woor. Maanaam loolu daal nemmeeku nañ ko ci Sénégal chaque at rek lu ni mel dinañu daal.
Waaw, weeru koor de ab weer la boo xam ne yonent Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ko jox Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ko ci alquran, daane yaa ayyuha naasu, ay yéen nit ñi, waxu yéen jullit ñi de, yaa ayyuha naasu, ay yéen nit ñi, kutiba alaykumu siyaam, wàccee naa weeru koor ci yéen, kama kutiba ala allazina min xablikum, comme ni ma ko wàccee woon jiitu yéen. Kon am na ñeneen ñu ko njëkkoon a wàccee si ñoom, bokk na ñun. Yaa ayyuha naasu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala min xablikum laxallakum, amaana yaakaar naa laxallakum tattaxoon na ngeen ragal Yàlla. Yàlla waxoon na boo leen wooree ngeen ragal Yàlla, yaakaar naa boo leen wooree xëy na ngeen ragal ma. Kon doomu aadama ku dëgër bopp la ci bu mu ragal Yàlla, malgré Yàlla xiif mu koy teg yëpp ci weer bi yëpp sax, Yàlla day dute ba léegi ndax naan ko ragal wala du ko ragal, ndax ne la laxallakum tattaxoona. Ci biir weer bi nag mu ne aw maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxra, képp ku feebar wala nga tukki wala jigéen gu am ngànt, jéggal neen la koor gi ba koor gi jeex, bu ngànt googu jeexee nga fayal ko. Kon Yàlla boo xam ne ndigalu borom subhaanahu wa taala la, ndigalu borom nag na ko borom digalee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee ko noonu, képp ku julli noonu nga ko war a defee, wala see yokk wala see wàññi. Ndax diine lislaam du diine yaakaar naa ak foog naa, dégg naa si diw mu dégg si diw mu dégg si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga dégg lu jëfe ko la, maanaam day topp salsala. Damaa dégg si diw, diw dégg si diw, diw dégg si diw mu dégg si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga dégg lu daa ko jëfe, waaye du yaakaar naa foog naa. Coowal weer nag bëri na lool Sénégal, ñu ne Sénégal la dëkk, xaw na yeneen réew waaye Sénégal bëri na fi lool. Da nga dégg gis neen Kër Massar, gis neen ko Kër Baye Fall, gis neen ko Tëngéej, gis neen ko Diamaguène, gis neen ko Kaffrine, gis neen ko nangam. Waaye nag koo wóolu dénk sa xaalis da waroo ko dénk sa pas-pas. Koo wóolu dénk sa xaalis waroo ko dénk sa pas-pas. Bu la leen kii wóolu nga ko dénk sa xaalis, bu la weer feeñ mën ngaa woo moom. Waaw, loolu mën nga ko dénk sa xaalis, xaalis bu bëree bëri bu takku, bu la waxee weer bi feeñ na mën ngaa woor. Waaye nag li am solo dëgg-dëgg mooy weer dañoo tënku ci ay kilifa diine. Nit bu tënku ci kilifa diine da ngay nangoo na nga tënku, ndax saxaaba ya dañoo tënkoo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daa ko dégg, dégg ay ndigal, daa ko jëfee. Lu mel ni ñun ñi nga xam ne ay murid leen, Sëriñ Muntaxa dafa tànn ab commission ngir ñuy séntu weer. Kon nag ñun nag amul ñu def lu toog déglu commission boobu. Du waxee weer feeñ daal di woor, du waxee weer feeñ ñu mottali, du ëllëgee ñu woor. Moo tax démb ba may dox sax am na ko ne ma sëñ bi yow weer bi ne feeñ wala feeñut, ma ne ko ah man du ma séntu weer. Mais ma ndax lan?
Mu ne ko damaa tënku ci ay kilifa, kilifa yi tànn ñu koy séentu ko boolu ma si ñu koy séentu. Kon nag toog déglu nga man ñëpp defoon noonu rek, yaakaar naa coowal weer du fi am. Kon nag coowal weer moom yàgg na Sénégal, nga xam naa dafa gaaw a jóg tamit wax dëgg Yàlla, ndax ñii ñu ko jàpp duñ ko bàyyiwut dafa gaaw a jóg mukk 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 mukk. Waaye li am solo mooy du kooku dikkee ñëpp xam ne koo dikkee ñu woo ko woo bu sell, defee ko comme ndigal Borom subhaanahu wa taala, xam farata xam sunna yi, def ko ko Yàlla ka tax.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ni rek rawatina lu am solo lool la. Waaye ñu nemee ko itam fii si diwaanu Sénégal rek, comme réew lañ dëkk fii lañ xam, dañuy faral di gis ne ñoo xamante ne dañuy nekk si yeneen mbir, si seen activités yoo xam ne daanaka sax dëppoot ak l'islam lu mu digle, nekk si ay mbir yoo xam ne ay mbir caaxaan la, mbir yu bon la. Waaye bu koor gi di ñëw rek ñu ne ah nañ tëj li nga xamante rek moom mooy saison. Mu mel ni daal dañoo jàppee koor gi bu ñëwee rek si lañu war a jaamu Yàlla, bu paasee ñu nekkaat seen activité.
Waaw, ñoom dañoo ko tuddee tëj saison, waaye daa mel tëj bàkkaar la. Nañ tëj suñu bàkkaar yi dugg ci weeru koor. Ñoom dañoo yab yeneen weer lool, dañoo yab yeneen weer yi, ndax weer yëpp Yàlla dig ñu jaam ci Yàlla. Xanaa weeru koor Yàlla wax ñu gën cee yokk ni ñuy jaamu, ndax weeru bonus la. Loolu ñu ëpp suñu ndaw ñoo koy def, ndax mag moom yaakaar naa du dem géej wala du sangu géej, mag du dem ay sotti. Mag yaakaar naa wees na fu mu amee jigéen gu takku di nekk ak moom. Waaw, am na mag ñu ko def sax, waaye yaakaar naa mag moom sori na loolu. Mag dafa sori garam place yi ñu ñàkk fayda yi. Kon daanaka lu ëpp ñu xale yee ko def. Xale yi nag dama leen bëgg a jàngal tey benn dénkaana Sëriñ Tuubaa, dénkaan am solo. Sëriñ Tuubaa dafa mel dafa dikk jamono xool xale yu bari lool, mu gis ne ñoom ñëpp daw dem ci Iblis, daw dem ci àdduna. Mu mel daa taxaw seen ginnaaw, jékki-jékki tàllal loxo bi yooxu leen, daal ne yaa ayyuha sibyaanu, ee leen xale yi. Xale yëpp gestu na, waa góor gi lu ñuy wooyee? Mi ne laa tastaxilu anil hudaa, yéen xale yi bu leen soxla woo ci àdduna lu ak njub. Ñu ne ko ak njub? Ñu ne waaw. Ñu ne ko luy njub? Mi ne njub mooy nga fexe ba yar say cër, say bët, sa jëmmiñ, say loxo, say tànk, say nopp, nang ci maanu. Ñu ne waaw, du amee jub lu mu jëriñ? Mi ne wastaxilu bil xulumi, loolu sàkku jub am ko, na ngeen sàkku ci xam-xam. Ñu ko ah waaw. Mi ne bil xifti wa tilaawa, di leen mokkal nag xam-xam bi ba pare di ko takraar, di ko baamu, di ko jànguwaat, di ko jàng baax a baax. Ñu waaw, du sàkk jub sàkku xam-xam, nan lañuy def ba xam-xam bee jub bi sax su ñun? Mi ne wajtani boo majaal saqaawa, na ngeen moytu ni ko jotaay way texee di yi, fi ñuy jëwee, fi ñuy sàccee, fi ñuy garam placé, yéen dem ci place yi bon yi, moytu ko xool loo moomut, moytu jël loo moomut, dox fu la kenn woowut, ñu moytu ko loolu. Ñu ne ko waaw, ñun nu ñu moytu ko loolu, nu moytu ko loolu dinañ wéet de, mais dinañ loolu wéet de. Ñu ko nan lañ def ba nu wéet? Mais wala simu man laa yasaalu abida li rabbihi ila hudaayi qaida, na ngeen taqoo ku jub, koo xam ne boo taqoo moom ab jaamukatu Yàlla la, bu yàggee mu yóbbaale si jub gi. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax si Nahjul Qadaa daal ne ñaar ñuy ànd comme peeru dàll, daal ne boo demee si marché bi di jënd dàll, boo nattee bu ndeyjoor bi doo ko teg naa ah mu caamu natt, ndax ñaar ñoo tolloo.
Macha Allah.
Mais ñaar ñi ànd noonu lay mel. Boo bëggee xam sa morom rek xoolal ka muy àndal. Kon wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi ila huda xaida. Ñu ne ko ànd ko jub ko juboo dana jafe de, mais yomb na. Ñu ko nay def ñu ne fa kullu man baadara waxta siqari ilal huda staraha waqtal kibari. Yow jël ndaw nga jaay ko Yàlla rek, sa ndaw gi jël ko nga jaay ko Yàlla, ndax Yàlla soxlawul ak màggan bu koy jaamu, ndaw la koy jaamu la gën a soxla.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant mi am 40 ans muy jaamu Borom subhanahu wa taala, di wéet si xunt ba jul fekk ko fa. Sëriñ Tuubaa mi radiyallahu anhu avant mi am 40 ans am nay taalibe ba muy jaamu Borom subhanahu wa taala. Cheikh Fall mi mu jëpp Sëriñ Tuubaa amul 40 ans. Kon ay ndaw ñoo taxawal lislaam dëgëral ko. Kon ñun ñi ñoo jàpp ñun ndaw ñi ñoo jàpp ñun ut ay gerak dem ci place yeeg taxawaaloo ba ko duf naa tëj saison naa tëj suñu bàkkaar yeeg, ñun dañoo jàpp ne dañoo tardé goo xam ne maa détaillé. Sëriñ Tuubaa la tardé googu la bañ xale yi, moo tax mu jox leen bataaxal bii, daa ne fa kullu man baadara waxta siqari ilal xudastaraxa waxtal kibari. Na ngeen jaay seen ndaw Yàlla, boo leen màggee ngeen doon mag mu noppalu, moom moo xam moom am jàmm ngeen doon. Mu mel daa wax xale yi foofu, mu tëj pàtte xale yi, mu jékki-jékki gestu rek gis ay màggat, ay paa ak i meer, na ko doo wax ñun Suñ tuwaan axa kay am na may waa jox kay ñëw luñu jox ne wa man tadaraka lasi xat fata minal laqa wa xamar law xaata. Yéen moom dabaatal leen lépp lu ngeen weesu woon ci bàkkaar, neen ko dabaatal ko tuub ko.
Dëgg la.
Ñu ko ah waaw, mais ñu ko nan lañu tuubee? Ñu bi tawbati nusuuhi wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamaali. Na ngeen tuub tuub gu sell ke jublu Yàlla. Bu ko defee yéen xale yi, yaa xale yi ñuy wax yéen a yem rek, boobaa da ngeen doon ñoo xam ne ñuy texe.
Ñu texe. Macha Allah.
Daan ne yéen ñaar ñëpp na, yéen paa yeeg meer yi ak yéen xale yëpp, da ngeen jàpp lii ma leen dénk. Kum nasihatin lakum fatarbaxoo dunya wa uxra maxal xawmi aflaxoo. Na ngeen jàpp sama dénkaane yii, ndax boo leen ko jàppee da ngeen doon ñu taxe ànd ñu taxe. Kon na bataaxal bi yaakaar naa ndaw lu ko dégg mbaa mag mu ko dégg da nga moytu ni ko yàqu-yàqu ñoo ñu bëri, que boo tegee tànk sa tànk boobu boo ko jéeguwaa ko da nga tàbbi àjjana ka lu dul coono. Kon ndaw loolu la ñuy dénk.
Macha Allah, mu nekk lu am solo lool, rawatina tamit comme ni nga ko waxee rek, ndaw ñi jamono ji daanaka ñu bëri ñu ngi ci kër gi jaar fii, surtout jamono bi nga xam ne moom lañ toll nii rek, di jamonoy campagne. Ñu toll si jamono joo xamante dañ ne daal yàggatul dara ñu war a tànn kam moo war a jiite suñu réew. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom lañ yaakaaroon ne ba ñu bëri jàppoon ne moom moo war a jëlaat élection yi, wala bu ñu tëggee li nga xamante ne moom moo di élection yi moom moo war a jël réew mi, muy Ousmane Sonko. Yàlla dogal ñu dugal ko kaso ba xañ ko mu bokk ci élection yi. Waaye kim yebal moom ñaar, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso gi. Waaye dañoo nemmeeku li nga xamante ne rek moom moo di mbooloo yi dajee woon si bërëb bi nga xam ne moom la ñu woote woon ci campagne bi. Mu ngi mel ni Ousmane Sonko dafa nekkoon.
Dëgg la waaw.
Te ñu bëri jàpp nañ ni Ousmane Sonko bu ñu ko tëjee ndaw ñi dinañ découragé. La nga gisee sàmm bi nga xamante ni moom la ndaw ñi yu bëri sàmm seen kàddu ginnaaw bu ñu tëjee Ousmane Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko dafa am kóllëre, Yàlla dimbali ko mu ànd ak ñu am kóllëre. Ousmane Sonko ma nga kaa histoire, ma nga kaa méngale histoire Yuusufa. Ousmane Sonko dañ kaa jàpp tëj ko barakaate këram. Yuusufa ay mbokkam jàpp ko dugal ko ci teen. Yuusufa bi ñu ko dugalee teen sër ko Jibril fekk wax ko nu war a def Misra lépp daanaka. Ousmane Sonko bi ñu ko barakaatee fa la toog bind ay livre, wax ay vidéo ñu war a def yëpp ci réew mi. Ci tëj bi ñu ko tëj foofu, ñu génnee ko foofu. Yuusufa ñu tuumaal ko jigéen, ki ñu tuumaal ko Salixa, ki ñu tuumaal ko Aji Saar. Ñu tëj ko ngir tuuma gi ñu ko tuuma, ñu tëj ci Yuusufa. Yuusufa demee si prison ba, waa prison ñoo gën a bëgg fopp waa biti bi. Ousmane Sonko waa prison ba gën a bëgg fopp waa biti bi, ndax ko génn si prison bi rek naan combat continué. Ku jël loolu nga njëkk a wax, da ngay gis ku jël la ngëb lox bi ne combat continué. Du tal boppam sax, du tal yaayam, tal kenn, naan combat continué rek. Ñun Ousmane Sonko gën ñoo gore, nga xam ne waa prison ba gën a bëgg fopp. Yuusufa bi nga ko bëgg a génnee, lu mu wax? Da ngeen di génnee ba nga ko génnee lu mu wax? Ba ko bu waxee loo bëgg lan la wax? Dañu ko ña nekk ci prison la bëgg nga génne leen. Mu génn ñëpp. Ousmane Sonko ba ko bëgg génne, mais génne nekk ci prison bi ba pare ma soog génn.
Macha Allah.
Kon histoire yi dañoo histoire day répété répété waat. Yàlla nag léeg-léeg mu jël ab buuru àdduna def ko am nitam, mu nitu Yàlla. Léeg-léeg mu jël koo xam ne nekkul buuru àdduna, nekkul dara, ab sàmmkatu xaar si koñ bi, def ko nitam. Moo tax bu leen jàpp politicien mu doon nitu Yàlla. Ñu bëri ñu juum foofu. Souleymane ku ne xam ne yonente la, kon nguuru àdduna yëpp loxo ba tegoon seen xaar nay ni gisaa naka noonu.
Dëgg la.
Kon Yàlla mën naa jël kuy xëccoo réewu àdduna def ko muy nitu Yàlla, comme noonu mën a jël kuy xëccoo nguuru àdduna def ko muy saay-saay muy Firawna, noonu la mën a jël kuy xëccoo nguuru àdduna def ko muy ab wàlliw, baa mu doon ko nit ko gën ci askanam. Kon Ousmane Sonko ñu bëri loo waxee naan ah àdduna yi xëccoo la, politicien la, nangam nangam, politicien la, politicien mu doon nitu Yàlla nangam, loolu gàttu xam-xam la ak gàttu gis-gis. Gina histoire Ousmane Sonko mi, man de sama bopp laa xam, xàmmee naa sëriñ si xam, sëriñ si am baate ak sëriñ si amul baate, si laa xamee. Ndax man damaa teel a dama kaa teel a nangul. Damaa toog sama morom sëriñ daa leen man de Ousmane Sonko képp ku ko nanguwul rek xam naa amoo baate, ndax bis dina ñëw nga nangu ko ka gàcce nga ci jëlee.
Dëgg la.
Ka la waxoon ñu bëri gis nañ ko tey. Kon mbirum Yàlla la. Koo xam ne dafa nekk ci biir nag di mobiliser am mbooloo moo xam ne kenn xamul nu toll, bu génnee moom yaakaar naa dana gën a doy waar lool, dana gën a doy waar. Ka fee mu nekk de yàggu dana génn insha allahu rabbi, moo xam ki fi nekk génnee ko wala ki ñëw génnee ko rek, ndax kaso moom kenn dëkku fa, yàgg-yàgg dana génn.
Dëgg la.
Te li nga bëgg ci réew mi tamit am naa ci yaakaar bu baax, comme ni sama morom ba ñu amee yaakaar ci réew mi ngir mu defar ko, ñun ñëpp am nañ ci yaakaar. Réewu Sénégal damay wax ne kenn ku ne daa war a bañ a xaar kenn, kenn ku ne jàpp ne yaa war a defar réew mi. Ñun ñëpp jàpp ni ku nekk yaa war a defar réew mi rek, réew mi dana jag. Ndax réew mi lu jagee, sama doom mën na jariñu, sa doom mën na jariñu, comme doomu Ousmane Sonko nu ci jariñoo. Kon nag ñëpp ñu ko jàppee noonu rek, réew mi incha Allah dana jag. Kon nag xale yi ñoo ngi leen ñaan ñu gën a yokkaat seen jom, gën a yokkaat seen fulla, gën a yokkaat seen fit. Xeex bi ne xeex nañ ko ba toll fii, buñ ko sàgganee mukk, nañ ci góorgóorlu seen kéem lay kàttan yeggali ko benn yoon.
Waaw, rawatina itam ki nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko jiital, ñi koy wax Bassirou Diomaye Faye. Dafa am koo xamante ne dañ ko tëjoon ci kaso ga. Moom ak Bassirou Diomaye Faye nee na ñoo bokkoon même chambre. Waaye daal dafa am ku leen indil xaalis jox ko Bassirou Diomaye Faye. Xam naa mooy ndimbal yi nit ñi doon dajale di ko yóbbul détenu politique yi. Waaye ba mu jotee, Bassirou Diomaye Faye jotee li nga xamante ne moom lañu fa indi woon, janoo ko ay ñam mu war koo séddale. Bassirou Diomaye Faye da ko séddale ko. Mu ne ko séddale, mu ne ko séddale ko, muy séddale ba mu yàgg Bassirou Diomaye Faye ni ko taxawal. Mu ne ko konteel li nga xamante moom lañu fi indi. Comme masalan bu doon tey mbiskit la, mu ne ko dajji paquet yëpp nga ko compté doom yi. Mu compté ko ba pare, mu ne ko léegi laajteel néeg bu nekk ñaata détenu politique ñoo fi nekk. Mu laajte ko, mu ne ko bindal. Mu ne ko ah dina métti, mu ne ko waaye bindal rek. Mu bind ba pare, mu ne ko gis nga ñi fi nekk nii ñëpp, nañ fexe ba ku ci nekk am ci. Ba ko séddalee ba pare, mu ne ko lii nii ëllëg moom lañu war a yore li nga xamante ni moom mooy réew mi. Maanaam jox ko si ay misaal daal. Ci koo xamante ni mu ngi ci kaso gi, te kaso ku nekk xam na rek daanaka yu bëri da nga ko fay ñàkk. Mbir ñëw fa, yow nga man faa sàmm sa ngor, nan nga gisee loolu?
Waa jub aku xam-xam, jub aku xam-xam, kenn sangu simbiku, kenn dugg fenn bàyyi ko fa, foo dem day topp. Nit boo xasee am jub, jub nekk si moom, mu nekk, moo xam nekk baar ba, moo xam nekk biir prison, moo xam nekk jumaa ja, jub baa ci moom. Nit bu xasee am xam-xam tamit, moo xam nekk biir baar bi, moo xam nekk biir géej gi, moo xam fu moo nekk, moo xam-xam ñooy ànd. Loolu nag xam naa ne éducation boo xam ne ay waajuram ñoo ko def si moom, ak fam du fam juddu ak fam yaroo. Ndax ku ne xam ne moom sama mbokk séeréer dama leen tooñ lu bëree bëri moom, waaye séeréer moom loo ko tooñ tooñ xam ne dëggu na. Séeréer ba mën naa lekk lool, waaye loo ko tooñ tooñ si ab lekk moom xam ne danga xam ne moom ko dëggu la. Ndax séeréer moom liñ baaxoo xam ci moom daaw fecci kóllëre, daaw wax, daaw wax lu dëgg, daaw def lu mu gëm, lu mu gëmul. Loolu ñëpp xam nañ ko séeréer. Ba séeréer baax nag laa wax nag. Jamono léegi nag moom rax bi bëri na lool, waaye ba séeréer baax dëgg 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 dëgg, daaw fen, daaw war, daaw fecci kóllëre, kon lu mu wax na kaa def. Kon moom ci askan woowu la bokk, dafa mel ni Sénégal askan wu nekk am na lu leen màndarga. Ba demee tukulóor yi, ñun tukulóor yi xam-xam la ñuy màndarga, xam-xam, mën a julli, bëgg Yàlla, daanaka loolu la ñuy màndarga. Séeréer ñu koy màndarga dëggu ak fulla ak fit ak jom ak yeneen làkkat yu bëree bëri, mën nga lim yeneen làkkat yu bëree bëri bëri, ku nekk am na lu lay màndarga. Kon nag bu demee ba nekk ci ay xat-xat, teew ba tey muy continuer ak jubam di ko contrôler, kooku jubam gi dëgg la si moom. Kat loolu tamit day màndarga ne war naa gën a mën a dal suñu xel kon, ndax moom doo nit lu ne, ndax Cheikh Omar Diagne tamit net la lu mel noonu. Nee na moo Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk benn, ñoo bokkoon fenn fu nekk. Waaye jub la xam ci moom, mën a julli ak di liif li ay liifu ak jàng Alxuraan la xam ci moom. Kon ñun wax dëgg Yàlla ñoo tumuraanke nag président mel noonu nag. Ñun nag bañ tamit am président ba léegi, président ba ŋàbb ab téere naan day jàng Alxuraan, amaguñ ko de.
Amaguñ ko de.
Wax dëgg Yàlla. Ñun daal président bi yàq aay la am na. Président bi yàq aay moom am nañ ko ba tàyyi. Waaye président boo xam ne bu aaya dam moom mu jubbanti ko, ak président bi jàng Alxuraan normal, ah, ni sant Yàlla, xëy na suñu borom may ñu ko. Ndax Cheikh Moussa mu daan wax naan réew mi dana dem ba tàbbi ci loxoy taalibe, ñu defa ko mu jag. Loxoy taalibe yi nag, taalibe yi dañ ko yaakaar wax dëgg Yàlla. Yaakaar gi nag Yàlla bu mu tas. Ndegg moom ci biir prison bi nag di doxal ak njubam. Ku nekk ci biir prison si jubal nag du génne jubal, ndax Seydina Yuusufa ba mu nekk ci biir prison la doon jubal, raxas prison bi yëpp, di fóot ñi ci njëriñ, lu ko joxee lekk mu jox ko màggat ñi, di leen toppatoo ko fee bañ a nelaw guddi, di ñaan Yàlla dimbali nit ñi ba keroog muy génn prison bi. Maa ngi ba mu génn prison daal continuer mission am comme ni mu nekkoon ci prison bi. Ba si jumaa fee noonu lañ ko yaakaaree, bu génn prison day continuer mission rek comme ni mu ko nekkoon si biir prison bi. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali ko, ka sàmm ko fa mu nekk, ka aar ko, ka génne ko jàmm, ko jox ko réew mi si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, mu nekk lu am solo lool, waaye rawatina comme rek ñu ngi dugg ci koor gi, comme ni nga ko sumbee woon rek si waxtaan bi. Ñu gis ne itam fukki fanu koor yu mujj yi daanaka fukki fan yu bëri ngëneel la. Fukki fan yu bëri tiyaaba la. Rawatina wax nañ ni sax Laylatul Qadr mu ngi si fukki fan yooyu. Waaye nemmeeku nañ fii ci diwaan Sénégal fukki fan yooyu bu jotee ñu commencé li ñuy tuddee mode korité. Maanaam commencé di préparer ay teg garafaas ak Sol yu bon yeeg ne ah kii diw moom mooy tëgg concert fee, nañ ko préparé nangam ak nangam. Lan nga gisee sàggante bi nga xamante ne rek moom la Sénégal yi am si 10 fan yu mujj ci weeru koor?
Li la tax a tëj bàkkaar bu ne bay jeex, bu ne bay jeex jeex mooy tax a tëj bàkkaar. Léegi nga ko laaj ñu dañuy tëj saison. Léegi nga ko jeex foog nga tëj saison bi, ñu tëj saison ko tëj saison ñun dong de, ñun de ñoom kese la. Ndax ñoom neen dañuy tëj bàkkaar yi. Bu nee ba tax la tax tëj bàkkaar di bàyyi jeex, foofu nga tëj say bàkkaar. Waaye nag lu ma gis mooy mel ni jigéen gu dem sa teen ba, bàgg ba dagg, buum nga di gaaw a dagg, muy ñox ñox di root, di ñox ñox di root ba am paanu ndox, yenn ko di ñëw di ñëw ba jub kër gi, fakkataw daanu këpp ko. Noonu la mel rek. Woora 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 ba 10 fan yee des nga këpp la nga amoon tiyaaba lépp ci biir koor gi. Nga dégg ñaan dañuy dàq koor ak koor boo ko dàqee moom tiyaaba dañuy ànd dem yoon bi. Koor loo si dàq nañu xëcc koor kay, waaye koor kenn du ko dàq, nañ koy xëcc. Waaye damay dàq koor ba nangam fee tëgg, ginnaaw suuf fee tëgg, jënd tàmme publicité greffage yi, tàmme publicité yére yi rafet yi, tàmme lu nekk ñu ko publicité. Ab jullit dafa war a sol lu baax, lu baax, lu yiw, lu sell, ka daa wala xëy lu neex normalement. Waaye nag la muy sol ak la muy wax ak fa mu jëm ak la muy lekk, na xool ba xam ndax dëppoo na ak lislaam lu lépp. Ab jullit amul droit def dara ka dëpput ak lislaam. Lépp lu muy def nekk da nga war a comparer lislaam ba xam dëppoo wala dëppoo. Bu dëppoo mu jàll, bu dëppoo mu seet leen dëppoo lislaam mu def loolu. Ndax dafa xaw ba signé ba pare dañu ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Man Yàlla seede naa yow kenn nga, amul kenn ko ñu jaaw ko du yow. Seede naa Muhammad yaa ko yónni. Yaa signé contrat. Nit na bu signé contrat day fonk signature bi. Signé nga bokk ci lislaam kay, fexe la fonk li nga bokk. Ndax tubaab ya nga roy ñoom leen bokk leen fonk rek. Moo tax nga bàyyi li nga nekk di leen roy. Waaye li nga bokk boo ko fonk dëgg dëgg dëgg, loolu mos a roy, ñoom ñoo lay roy si. Nit ku nekk lam doon du ko fonkee du yàgg nit ñi fekk ko ca. Kon nag ñun ay julli leen, amul duwaa weeru ko di waaye jeex ñu fàtte ne dañoo wooroon ba na caaxaan. Yàlla nag moo wax ñu korite, ndax ku woor 40 ko 30 fan ba 29, Yàlla na ah fan yëpp yaa ngi xiif kat ngir man. Léegi bis bii utal ñam yi neex, xott la say xale, xott sa bopp boo ko mënee, ngeen toog ngeen lekk ngeen feelu, ka sant ma ci 30 fan yi ngeen woo, ka ma may leen kàttan ak jom, ngeen sant ma ci. Loolu rek la de. Waaye Sénégal ñun dañ koy jël def ko am modd mu ngande. Bu jub see jigéen ñi kenn du woorati, ñu ci kër yi di toog ay mbax ay mbax rek, di làqatu doog ak nekk si marché yi. Wala dangay gis koo xam danga xëy suba nekk si marché ba ngoon naan tiis laay wër. Am ñoo xam ne duñu dara sax, amuñu dara, ay faqir leen comme seen kii boobu, ay faqir leen, amuñu dara. Dañuy xëy suba rek nekk si marché di wër di wër di bii baax na, bii baax, bii ñaata, bii baax, bii baax na, ba ngoon dem ñibbi. Kon loolu war nañ ko amati na bu baax baax baax. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali leen ba bañ a tëj bàkkaar, tëj bàkkaar, tëj bàkkaar, tëj bàkkaar, Yàlla na seen mosol man daal, Yàlla na bàkkaar jóg si ñun moo gën. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam rek ba beneen numéro émission si émission bi nga xamante rek moom mooy émission Daaray Mag Ñi. Kii waxtaan ak yéen rek di jano ak yéen si caméra bi nii muy Cheikh Ibrahima Ba, ñu gën koo miin si Cheikh Taysiir Ba, mu nekk sët si Tafsir Maba Jaxu Ba, nekkoon suñu maam ju baax jooju nga xamante ni képp ko xam lislaam rek war a koo réeree. Waaye Yàlla dimbale ko si wàllu seet ak listixaar ak yu ni mel. Daanaka daal buñ limee rek mën nañoo juum. Comme ni ñu koy faral di amalee si yenn kër kilifa yoo xamante ne Yàlla day naa may baatin, Yàlla may nekk ci lu kawe njort si njortu. Bu ko defee rek numéro téléphone yooyu ngeen gis ci écran bi, ngeen xam ne ni rek moom moo di numéro téléphone am. Képp koo xamante ni woo nga ko si wala nga envoyé ko message WhatsApp, di nga si am ay leeral. Mbokk yi, kon ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen numéro émission si émission bi nga xamante ni moom moo di émission Daaray Mag Ñi. Jërë ngeen jëf.